فزت بزار في الحسنات سيدة لمسينات مريم فوق مخينات عند الذي لم يدرك. كن فيكون لك خير رسول انتخاب وبك سوسوتي خات ولم يكن بمسرك لم يخفى عند المؤمنين كونك بل مسنين يوم خير مسنين مزمة من سراكي يقودني.
Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Tey nag ñu ngi fii ci Porokhane ak association Tous Solidaires pour Porokhane, nga xam ne dañuy liggéey ngir soxna jaara yi nekk Porokhane nekk ci ay conditions yu baax a baax ci seen wàllu jàng, waaye tam ci seen wàllu nekkin. Tey nag ñu ngi fii ci ak Serigne Cheikh Ndiaye, moom mi nga xam ne mooy coordonnateur association Tous Solidaires pour Porokhane ci diwaanu Sénégal. Ñu ngi koy dalal bu baax, di ko laaj solo ndaje bi ak visite bi lan la.
Jërëjëf soxna si, ñu ngi leen ay ziar bu baax a baax a baax, di def lépp nag ci ndigalu xalif général sëñ Mountakha Bachirou. Li ñu indi fii tey ci Porokhane, précisément ci institut bi Soxna Jaara, mooy que ne dañoo nekk benn kuréel, benn association boo xam ne juddu na depuis 2018, mu nekk une association internationale, membre yi nekk fépp ci àdduna. Mu am nag benn partie association boo xam ne dafa nekk fii Sénégal, ma jiite ko fii ci Sénégal. Mu nekk loo xam ne suñu objectif bi ñu am tey, dañoo gis ne tey institut bi ñuy wax institut Soxna Jaara yi dafa xaw a tumuranke ci dëkkuwaay. Ñu jotoon ci ndigal nag, association bi yàgg na di yëngu ci affaire parrainage, di jàppale tout tànk yi ci njàng mi. Mais tey dañoo dem nag boo ambition yi peut-être gën a am doole. Mooy lan? Mooy que dañoo am mbébét tabax fii li ñu naan dortoir, muy dëkkuwaay ci xale yi. Parce que soo ko xoolee, capacité institut bi xaw na néew par rapport ak dortoir yi. Ñu gis ne suñu yokkee dortoir yi, danañ mën a yokk aussi capacité bi nga xam ne moom la institut bi jël. Ñu jógoon ci nag di ci discuter, di ci waxtaan, waxtaan ci ak kilifa yi également, ba jot ci ndigalu sëñ Isaaxa, sëñ Isaaxa Bachirou. Mën nañu woon nag mën nañ ñëw Porokhane pour ñëw xool si béréb bi. Loolu mooy suñ tànk tey. Ñu ànd ak membre association bi, ñu jóge Dakar, ñu jóge Touba, ñu jóge Louga, ñu jóge Kaolack ak feneen ak feneen. Ñu ñëw délégation ñoom xool si béréb bi, fas yéene nag xool fi ñu ko war a def, ba nga xam ne suñu jógee ci lii, yeneen action future yi ñu mën ko dérouler, ba nga xam ne fii ak mën naa wax ne ay weer yu néew ñu mën a am dortoir ba nga xam ne association Tous Solidaires pour l'institut Soxna Jaara moo ko defar. Di fàttali ne nag institut association bi également ci 2020 bi am na kayit, am na récépissé. Donc loolu aussi lu am solo la. Donc lépp lu ñuy def dañ koo teg ci yoon, teg ko ci li également lu leer la. Loolu mooy suñu tànk fii tey.
Mu mel ne def nañu ay levée de fonds pour ñi nga xamante ne ni mooy dortoir yi ñu bëgg a tabax. Ndax fi mu ne nii li ngeen ci sàkk woon pour mën a tàmbali liggéey bi yemb na?
Waaw, mun na wax ne lépp mënul yemb benn yoon, parce que Liggéey bi aussi ay étapes la. Fi mu nekk nii, suñ premier objectif bi ñu am actuellement mooy que ne ñu démarrer fondation bi. Am nañ ci devis estimatif bi, am nañu ko. Léegi ci loolu la ñuy jublu. Lépp yembagul parce que liggéeyu Sëñ Touba moom mënoo jóg rek ne lépp yemb na. Moo tax nag ñu ngi ciy woo képp koo xam ne institut Soxna Jaara bi tey Poroxaan bi yittal na la, képp koo xam ne tey murit nga te mu nekk loo xam ne dangaa gis ne da nga caa war a dugal sa loxo, da nga ciy am wàll ci liggéey bi, ñu ngi la ciy woo nga jàpp ci, parce que projet bi ñu am nekk na projet bu am ambition. Ñun nag dañ ko yëkkati téye ko, mais dañ ciy woo ku ne parce que moomuñu ko. Peut-être que ñun ñooy précurseurs yi, ñun ñoo jiite, ñun ñoo am xalaat bi jot am ci nag ndigal. Amul lenn loo xam ne nag ñu ngi ko ciy def te amuñu ndigalu kilifa yi. Waaw, donc ñu ngi ciy woo ku ne. Lépp loo xam ne jëlee nañ ko fi mbaa war ko def it, danañ dellu ba ci kilifa bi ne ko lii lañ téye, lii lañ jot, lii lañ am, lii lañ fas yéene. Suñu joxee ndigal ñu continuer, noonu la ñuy liggéey. Kon nag ñëpp xëj nañ ci, ñu ngi ciy woo ku ne.
Jërëjëf. Mu mel ne école bi di école turandoo Soxna Jaara yi, da leen di jàngal formation académique, formation professionnelle, waaye itam ay valeurs yu am solo yoo xamante ni dañ leen koy defal, valeurs yu mel ni jigéen nu muy sàmmee boppam. Kon mu mel ne jàpp ci am na solo lool. Message bi ngay lancé à l'endroit de ñi nga xam ne bëgg nañ jàpp ci.
Am na solo parce que suñ jëlee institut tuddee ko waajuru ku tëdd ki di Cheikh Ahmadou Bamba rek, ça veut dire que jël xale yi aussi tuddee leen ku tëdd ki, mel na ni jikko yooyu la ñuy wër. Kon nag suñ ñëwee ci école bi, mënuñ fi fekk lu may jikko yooyu li tubaab di wax vertu. Donc gis nañ ne tey soo ñëwee xool xale yi ni ñuy comporté woo, xool ni ñuy doxee, xool ni ñuy jàngee, xool ni ñuy nga xam ne loolu nga xam ne ñu ngi ko ci wut mu royukaay ku tëdd soxna si nga xam ne loolu trouvé nañ ko ci. Kon nag dama mën a wax ne rek ñëpp a ci am wàll, muy murit, muy ku dul murit, képp kuy jullit tey, parce que ay tuut tànk lañ te jël leen indi leen fii, war nañ nekk ci condition yoo xam ne vraiment suñ ci jógee nekk ñoo xam ne ñu amal njëriñ Sénégal la. Parce que lenn dafa am instruction français baax na, waaye ñii dañ leen ay jàngal ay fondamentaux également islamiques, di leen ay jàngal également ni ñuy nekkin, parce que nekkin dafa am solo ci nit. Gis naa ne fii aussi nii dañuy jàngal nit ñi nekkin, parce que solidarité nga fiy gis, parce que ay xale yuy nekk 24 heures sur 24 te gisoo ci yenn rëq-rëq yi, suñ génnee fii également, suñ demee fee suba, danañ mën a nekk ci Sénégal, dox ci Sénégal. Comme ni nga ko waxee, am na formation académique, am na formation professionnelle, parce que centre de formation professionnelle mu ngi fii ci ginnaaw. Waaye li ci gën a important mooy tàggat xale. Tàggat xale dafa am importance, te gis naa ne xale yi ñu ngi leen ay tàggat bu baax.
Merci beaucoup, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Bisimilah, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Xaadim Sylla moo leen siyaar, di leen nuyu, di leen fàttali ñu ngi ci Poroxaan ba léegi. Ñu ngi taxaw ak sëñ Abo Jaxate, directeur daara Maam Jaara Poroxaan, waaye ànd ak suñu technicien bi ñu koy wax sëñ Mor Lay, di technicien bi. Tey nag ñu ñëwoon, comme ni ngeen ko gisoon sànq, ñu ñëwoon pour sëñ bi wan ñu fi ñu war a amal dortoir yi nga xam si ni moom la ñu war a dëkkal Maam Jaara yi pour yokk seen dëkkuwaay. Waaye techniciens yi ñu àndaloon nañu, ñu jóge Dakar ba fii ngir saytu liggéey bi, xool ba xam liñ soxla ci nombre bi ñu war a def ci Maam Jaara yi, ba xam place bi ñu leen jox ba xam dana ko mateeg lépp. Léegi bu ñu leen joxee techniciens yi, xam naa di leen ci indi ay leeral, incha Allah. Ñu jox suñu Mor.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu mbokk taalibe yi bu baax a baax, di leen ziyaare, di jox kenn ku nekk sa wàccuwaay, di tàmbalee suñuy kàddu ci ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, Yàlla na ko sama borom yàggal lool te may ko wér, di ko ñaanal njabootu sëriñ bi yëpp, di santaat sunu borom bu baax a baax ci teew gi ñu teew fii ci daara yi Soxna Jaara ji ngir am yéene ñoŋal liggéey bi nga xam ne fekk nañ ko fi, ànd ko fondation Tous Solidaires pour Porokhane. Incha Allah ñun nag ñu doonoon équipe technique boo xam ne dañuy gunge fondation bi. Équipe bi nag mi ngi constitué wu essentiellement ci ay ingénieurs polytechniciens ñoo xam ne ñi ngi répartir ci ay ingénieurs génie civil ak ay ingénieurs lot technique. Également am na ay architectes yoo xam ni ñooy accompagner projet bi. Projet bi nag ñu ngi ko biñ koy bi ñuy xayma superficie bi, ñu ngi ko xayma woon ci lu toll ci 840 mètres carrés. Nga xam ni loolu suñ ko amee tey jii, yéene bi ñu fa fas yéene def ak type de bâtiment bi ñu fa fas yéene taxawal, niveau bu nekk ci bâtiment bi rek dina jël lu toll ci 96 pensionnats, maanaam daanaka lu toll ci 100 Ci buñ koy xayma rek ci ñoo xam ne ay dongo lañ. Kon maanaam te projet bi incha Allah phase bu entière bi mu ngi war a toll ba ci ñetti niveau, nga xam ne kon dina bâtiment bi dina war a mën a jël lu toll ci 300 ci ay dongo daara yoo xam ni incha Allah fas yéene leen ko bâtiment mën na koo abrité. Bu projet bi nag, ñun fi ñu ci toll en tant que équipe technique, phase avant projet bi jeexal nañ ko, maanaam lépp lu jëm ci étude ak plan, lépp lu jëm ci maquette, loolu pare nañ ci. Niñ ko façonné nag ak ni nga xam ni noonu lañ ko defaree, tenir nañ ci en compte surtout que ni bâtiment bi dafa doon bâtiment boo xam ni dafay jël ay tout tànk. Loolu nag bàyyi nañ ci xel bu baax a baax, surtout côté nombre de chambres yi nga xam ni moom lañ ci fas yéene def ak yaatuwaayu chambre bi ak surtout norme sécuritaire bi, ndax aspect sécurité dafa doon lu am solo loo xam ni bu fekkee da ngaa yor ay tout tànk, rawatina kenn ku ne jóge ci ay barab yoo xam ne yu wuute lañ, dafay am solo maanaam ñu bàyyi xel norme sécurité bi bu baax a baax ci wàllum construction bi, maanaam ci côté architectural bi, surtout aussi côté système de sécurité incendie nga xam ni fas nañ ko yéenee liggéeyee ak système boo xam ne système bu moderne la, boo xam dina répondre daal ci norme yi nga xam ni mooy norme yi mujjee génn yi ñuy liggéeyee mboolem bâtiment ak ñun ci suñu yëngu. Incha Allah noonu lañ ko fas yéenee liggéeyee. Moo xam ci chambre yi, dina jël ay chambre yoo xam ni 51 mètres carrés la. Chambre bi yi ci gën a tuuti ñu ngi toll si 31 mètres carrés. Boo xoolee dégagement yi également, ay dégagement yu 2 mètres 50 la. Escalier principal dina toll si ñaari escalier ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ay matériaux de construction la yoo xam ni incha Allah fas nañ koo yéenee liggéeyee barab bi ci gunge ko, mooy fondation bi. Leneen li ci des nag mooy visite bi nga xam ne moom lañ amal tey. Visite bi ça consiste principalement à xool terrain bi, maanaam xool ban type de terrain la, également yan blocage wala yan jafe-jafe lees fi mën a am ci tàmbali. Waaye gis nañu daal, alhamdulilah, dégg na terrain boo xam ne yaakaar nañu daal pour phase de première phase mooy fondation bi ak installation de chantier bi, yaakaar nañ duñ ci am benn jafe-jafe. Te bu soobee Yàlla, buñ gannaaw phase avant projet bi jeexal nañ ko, incha Allah ci première phase boobu la ñuy jëm, muy lépp lu jëm ci fondation ak relevé. Incha Allah ñaan suñu borom defal ñu ci ndam, may ñu ak fekkee, incha Allah mbooleem luñ ciy séntu rek ñu amee ci lu kawe suñu jot, barke borom Tuubaa.
Jërëjëf. Ci ay kàddu, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu lu bari, di leen siyaare, di jaarle nuyoo bi ci sëñ Cheikh Ndiaye bi ngeen jiital ci yoon wi, di sant bu baax a baax a baax ci dikk gi ngeen dikk, di leen masawu coono itam ci coono yi ngeen jàngoonteel ba dikk. Leen sant ci turu sëriñ bi ak turu dongo yi fi nekk yëpp ak turu ñuy jàngale. Lii ngeen seet si tey muy sumb bii ngeen ñu bëgg a jàppale itam, nekk na ci semb yi nga xam ne moo nu gën a ñor ci daara ji, ndax mooy dëkkuwaayu soxna jaara yi. Sëñ bi bi muy naal daara ji, ay jàngukaay rek la jotoon a defar, waaye tam yàkkamti liggéey bi tàmbali moo taxoon mu ne jàngukaay yi ñu defar nañ xaaj genn wàll gi dëkk ci, gi ci des ñu di ci jàng. Loola nag tàggoogu noonu moom ba léegi. Ba tax na fi ne dañoo bëgg daal lu nu am rek, amagul nañ lu tollook ñetti bâtiment yoo xam ne toxal nañ ci ñi nekkoon ci jàngukaay yóbbu leen fa ñu dëkk fa. Ñi ci des des ci jàngukaay ba léegi. Ñu bëgg bu mbokk taalibe yi ñu jàppale bañ am ay dëkkuwaay rek, dëkkuwaay bi lu mën a jël ci nit rek ñu toxalee lu toll noona ci ñi dëkk ci jàngukaay yóbbu leen foofa. Bu ko defee barab jàngukaay yi ñu dëkke woon mën a dellu si di jàngukaay. Loolu daal moom mooy semb mi nga xam ne mooy mi gën a ñor fi mu ne ci semb yi ñuy semb. Di leen ñaanal nag rek suñu borom dimbale leen, kàttanal leen ba ni ngeen ko yéenee rek suñu borom defal leen kàttan ba ngeen mottalee ko nu kawee seen njort. Barke Sëñ Tuubaa, barke Soxna Jaara, jërë ngeen jëf. Ma ngi sant bu baax a baax a baax.
فزت بزار في الحسنات سيدة لمسينات مريم فوق